Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Waroon na maa mën a way wayu jub ca rafet, ba way fi Cheikh Bamba ay bayit yu jub ca rafet. Cheikh Bamba di sunub docteur bu xarañ te mën a faj, docteur bu xarañ te mën a faj, jagoo na wayu jub ca rafet. Man Lamin maa di sab géwal di la way, du ma jógti di la way, ndax way laa di bégal sama xol. Jërëjëfa Sëriñ Tuuba, war na képp ku am xel bëgg Sëriñ Tuuba saafara la ci bépp xol. Liggéeyal Sëriñ Tuuba yi taxaraw, muritullaahi jóg leen taxaw ca kaw. Sëriñ Tuuba am na ndam, daa fekk àdduna sépp lëndëm, seytaane sampi dëndëm, taalu jàngu yi giim, sëriñ si ni xiim, lislaam bi galfan, kenn jàngatul alxuraan, ñépp na cib safaan. Buur Siin bër Saalum ak buur ba Jolof, baraak Waalo, damel teeñ, almaami Fuuta, jaraaf njàmbur, kenn nekkatulub jàmbur. Tubaab bi not réewum Sénégal, di jàpp jaam, di dóor, di yeew, di fetal, te amuñu ku nu fajal. Kaso konu ak karawaas ak fetal moo tax ba ñépp ragal. Sëriñ Tuubaa yor kurusam akub daram, ni Yàlla kat mooy boroomam. Tubaab yi defi pexeem, xam ne Bàmba du moroomam. Sëriñ Tuubaa xare ba indi ndam li Tuubaa, te bal tàkkul, sagar xeeñul, jaasi génnul mbaram.